أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu Alquran ak koor gi. Tey ji ñu toll ci numéro juróom-ñaareel bi, incha Allah, muy suukar si koor gi. Mbokk yi, xam ngeen ne Alquranul karimu huwa kalaamu llahi almujiza almunazzal ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nazala liyakuna dusturan li risalatihi wa ta'yidan li da'watihi wa shahidan li sidqihi. Mbokk yi, Alquran mooy wax Yàlla ju yéeme ji, wax ji nga xam ne daa yéeme, Yàlla wàcce ko ci ab yonantaam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir lan? Ngir la nekk benn discours, muy leetar bi mu ko jox, benn dustuur ñeel leetar boobu di Alquran mu jox ko. Alquran jooju ba tey nekk loo xam ne day dëgëral ak wooteem, woote gi mu doon woote jëmale ci boroomam, Alquran da koo dëgëral. Mu nekk itam luy feeñal ak dëggum moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Alquran di feeñal dëggu yonent Yàlla Muhammad, waaye moom Alquran tamit di feeñal ne dëgg la moom Alquran ci wàcce giñ ko wàcce. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala.
ربيع قلبي قرآني
Mbokk yi, Alquranul karim, suñu borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax mu ne baada auzu billahi min alsheytaani rajim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkaru ulul albaab. Yàlla na ko yow yonentob Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, téere la boo xam ne dama ko wàcce mu jëm ci yow, waaye nag mu nekk luñ barkeel, mu nekk luñ barkeel ngir lan? Ngir ngeen settantel aaya yi. Alxuraan dañ koy settantel di ko déglu, mu ngi noonu. Ak it ngir lan? Ngir nga ngeen fàttali ci borom xel yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne dee leen ma jottalil diine ji, balliqu anni walaw aaya, jottalil leen ma ndonte benn aaya la. Mbokk yi, kon laaya jooju daa bëgg ñi ci fàttali wante, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ay boroomi xel lañ. Dëgg-dëgg, ku am xel ku nekk, Yàlla jox na la ngëneel. Bu la defee jullit, ngëneel ba gën a rëy, mu defaat la nga bëgg Alxuraan, ngëneel ba gën a rëyeeti. Loolu li la koy may ngay déglu Alxuraan di ko settantel bu baax. Kon nag yéen borom xel yi, téere bi de téere la bu tedd, téere bi de téere la bu rafet, téere bi de téere la bu yëkkatiku, téere bi de téere la buy bégle, téere bii de téere la buy xuppe, téere la bii de téere la buy leeral, téere buñ leeral la. Ay ngëneelam daal kenn mënu koo lim, ay njëriñam tamit kenn mënu koo takk. Voilà, moo tax mbokk yi, suñu borom mi ngi wax mu ne inna hadha al kitaaba inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshir al mu'minina allazina ya'maluna as-salihat. Alquran ji day gindi ki nga xam ne daf koy taxawee, waaye day bégal ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf-jëf ju baax. Mbokk yi, kon alquran ji day gindi ki.
Képp ku koy taxawee daf lay gindi, teg la ci yoonu njub, waaye day bégal way gëm Yàlla ñi gëm Yàlla te nangoo jëf jëf ju baax, ndax jëf ju baax moo dëppoog li Alxuraan di santaane. Mbégte rek la ñuy yëg. Moo tax borom bi ne ci beneen aaya: wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Sama yoon a ngi nii jub kocc, ñi naa mu ne topp leen ko. Waaw, topp leen ko. Lu tax ñu war koo topp? Alquran daf di ngëneel. Bokk na ci ngëneel ya, yonent bi salaa sallam nee na: inna fil jannati mi'atu daraja ahadaha allahu lil mujahidina fi sabilihi ma bayna darajatayni kama bayna samai wal ardi. Mbokk yi, ngëneel lu rëy mi ngi noonu. Yonent bi neen salaa sallam nekk na ca aljana 100 escalier, te 100 escalier yooyu Yàlla préparel na ko ñuy góorgóorlu ci aw yoonam. Waaw, ñuy góorgóorlu ci aw yoonam. Diggante ñaari escalier yooyu, maanaam diggante ñaari escalier yu ne toll na ni diggante asamaan ak suuf. Waaw, escalier yi nekk aljana, nga xam ne boo yéegee benn yéegaat beneen, te escalier boo dem aljana nga ca nga yéegaat beneen. Diggante escalier yooyu, benn bu si nekk sa diggante ba ca topp toll na ni diggante asamaan ak suuf. Mu ngi noonu, diggante asamaan ak suuf. Boroom xam-xam yenn yi nee nañu soo ko doon dox toll na ni doxub 500 at, doxub 500 at, te loolu benn escalier la ci aljana. Kon yoon wu mag wi dëgg nag mooy alquran, ndax alquran soo liggéey dañ lay andi ba buntu aljana ne ñii la la jàngal nga yëg. Nga xam ne boo ne bismillahi rahmani rahim yéeg benn escalier, alhamdulillahi rabbil alamin yéegaat beneen, yaa moom ba fatiha bi jeex nga yéeg ci juróom-ñaari escalier yi aljana yi. Allahu akbar. Xoolal diggante asamaan ak suuf ni mu guddee, ni mu yaatoo, ñu ne léegi benn escalier aljana la. Te soo léegi alquran da soo léegi yowmal qiyaam dañ naan la kaay nga jàng nga yéeg. Waaw mbokk yi, kon ku am xel ku nekk war a xellu ci loolu, ndax yoon wu mag wi dëgg kon moom mooy alquran ju màgg ji. Jullit waxoon nañ ko keroog, manul am cefkaak neexitu gëm Yàlla lu dul ci alquran. Moo tax Alxasan Basri rahimahullah mu ne tafaqadu alxalaawa fi salaasati ashyain, fi salaati wa fi dikri wa qiraati alqurani. Waaw, wa illa faalamu anna albaaba muxlaqun. Nee na dee leen xeñtu di nemmeeku, ngeen gëstu, ngeen xam, bàyyi xel seen bopp, ngeen xeñtu ci ñetti mbir ci cafka yi. Maanaam dee leen xeñtu ak cafka ci ñetti mbir. Cafka yi lam ci jublu mooy cafka ak neexitu gëm Yàlla. Mu mel ne dañ koo laaj lan mooy cafka yooyu, mu ne ci julli dee leen ci xeñtu cafka ak neexitu gëm Yàlla, ak ci tudd Yàlla muy def ay azkar, ay awraad. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ak jàng alquran. Su fekkee du ngeen yëg cafka ak neexitu gëm Yàlla ci ñett yi, xam leen ne ku ko def rek te yëguloo loolu, ñu naa mun a xamal ne yow sa buntu dañ koo tëj. Waaw, nga jàng, nga julli, yëguloo Yàlla ci sa bopp, tudd Yàlla, yëguloo Yàlla ci sa bopp, jàngul jàng alquran, yëguloo Yàlla, kon xamal ne yow sa bunt bi dañ koo tëj. Su boobaa lan moo la war? Mooy tuub. Waaw, beesluwaat bu baax a baax a baax ci Yàlla. Waaw, bunt bu tëju mooy koo xam ne du gaar boppam ci alquran, du gaar boppam ci julli, du gaar boppam ci tudd Yàlla. Mbokk yi, alquranul karim mooy buntub xam-xam. Alquranul karim mooy buntub njub. Alquranul karim mooy buntub mbaax. Alquranul karim mooy buntub ngëneel. Alquranul karim mooy bunt bi nga xam ne moom la Yàlla ubbi ci digganteem ak jaam bi. Feek jaam bi tëjut ko ci sàgganteem, feek yaa ngi ubbi kaamil bi rek, yaa ngi ubbi relation sa diggante ak sa boroom. Mbokk yi, waay waay, nañ leen fonk alquran.
Benn xakim nee na: man araada bi dunya fa bil ilmi, wa man araada bil axira fa bil ilmi, wa man araada bil ilmi fa bil quran. Ñi naa mu ne ku bëgg àddina na nga wuti xam-xam, ku bëgg àllaaxira ñi naa mu ne na nga wuti xam-xam, waaye ku bëgg xam-xam nag ñi naa mu ne na nga jàngi alquran. Ndax borom bi moom moo ne maa faratna fil kitaabi min shay'in, téere bi moom bàyyiwul ci dara. Kon bépp xam-xam boo soxla, alquran moom pare na ci bu yàgg. Mu des nag ci yitte ji, yow borom xel ji, yow borom xel mu sell mi bokk.
يملأ قلبي بالإيمان قرآني.
Yamla'u qalbi bil iman qur'ani. Nee na alquran ji day feesal sama xol ak ngëm Yàlla. Mbokk yi, bokk na ci ngëneelu alquran ba tey, alquranul karim day saafara jàngoroy xol yi, jàngoro yi nekk ci dënn yi, alquran daf koy saafara. Moo tax suñ borom bi tabaraka wa taala bi muy melal melokaanu naafiq yi ci suratul Baqara daf ne fii qulubihim marad. Waaw, ñoom naafiq yi ñi naa mu ne nekk na ci seen biir xol ya feebar. Waaw, xam nga feebar wala jàngoro soo ko fajul rek day daal di yokk. Comme nag ñoom naafiq yi fajuñu jàngoro joojee, jàngoro yeeg feebar yi nekk ci seen biir xol, moo tax Yàlla na leen fa zaadahum allahu marad wa lahum azabun alim. Mu dolli leen feebar te dina leen ñeel mbugal moo xam ne mu tar lay doon. Waaw, xam nga ab xol li ci mën a daje ci xeeti jàngoro yi dafa bëri. Jàngoroy kañaan ma ngi ci biir xol, jàngoroy rëy ci biir xol lay ne, jàngoroy xeebal ci biir xol lay ne, jàngoroy mbalak ci biir xol lay ne, jàngoroy reetaan, jàngoroy jëw, jàngoroy tërise, jàngoroy rambaaj, waaye jàngoroy ger, jàngoroy ngistal, yooyu yépp ay xeeti jàngoro la yoo xam ne ci biir xol lay nekk. Waaye boo ñëwee ci alxuraan di ko jàng, dafay raxas sa xol bi. Borom bi moom moo ne wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, man Yàlla may wàccee ci alquran loo xam ne day saafara. Kon alquran shifaa'un li ma fi sudur, day saafara jàngoro yi dënn yi. Loolu ngëneel gënu ko rëy, mbokk yi.
قرآني قرآني ربيع قلبي قرآني قرآني.
Mbokk yi, alquranul karim ngëneel loolu rëy. Ibrahima Alqawaas, benn borom xam-xam rahimahullah, nee na dawaa'ul qalbi xamsatu ashyaa'in: qiraatu alqur'ani bitadabbur, wa qalaa'ul batni, wa qiyaamu leyli, wa tadarru'i inda sahri, wa mujalasatu saalihin. Nee na li nga xam ne mooy saafara jàngoroy xol yi, ñi naa mu ne juróomi mbir la. Bokk na ci bu njëkk ba mooy jàng alquran te di ko settantal. Borom bee ko wax de: liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkaru ulul albaab. Waaw, dañ ko wàcc ngir ngeen di jàng ay aayaam, waaye di ci fàttali borom xel yi. Kon booy jàng alquran de ko settantal baat par baat. Warattilil qur'ana tartila la borom bi wax, de ko jàng te de ko def tartil. Mi ngi doon jàng bu set. Voilà, bokk na ca ba tey ci liy saafara jàngoroy xol yi, ñi naa mu ne mooy féexal sa biir. Waa joo xam ne ab biiram da koy ñuux rek, waaw, bu ndegu jotee daal day ñuux biir bi ba mu fees ba du mën a sax naafila. Kon loolu itam dafay xaw a doy waar. Waaw, maanaam biir dañ koy féexal ndax sa xol mën a féex tuuti. Mu ngi noonu. Wa qiyaamul layli, bokk na ci liy saafara jàngoro xol yi ba tey mooy julli guddi. Mbokk yi, jamono ji jamonoy promotion la ci weeru koor. Del jog guddi di julli, di jàng alquran, di def ay azkar. Bokk na ci ba tey wa tadarru inda saxri. Waaw, toroxlu ci waxtu wu njël. Waaw, ca waxtu wu njël wa jëm ba ca waxtu fajar ga di jog 4 heures nga jog di naafila, di def ay askar, moom it di jàng alquran, loolu dara gënu ko. Mi ngi noonu. Ñi naa mu ne loolu dafay saafara jàngoroy xol yi. Bokk na ci ba tey lii saafara jàngoroy xol yi mooy di toog ak koo xam ne ku baax la, ndax sooy toog ak ku baax day tax ngay am lu baax. Alquranul karim nag mooy buum gu dëgër gi, mbokk yi, du dagg ba faaw.
Képp ku ko jàpp, jàpp nga loo xam ne day wéy.
إيمان قرآني يملأ قلبي.
Mbokk yi, nañ yëg ne amul jenn waay joo xam ne dina jàpp lu gën alquran, wala lu ko gën a dëgër, mbaa lu ko gën a sell, mbaa lu ko gën a teey, mbaa lu ko gën a jotal, mbaa lu ko gën a matal, mbaa lu ko gën a rafet, mbaa lu ko gën a taaru. Ndax alquranul karim mooy kàddug Yàlla. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: afdalu ibadati ummati qiraatul qur'ani. Li gën ci li nga xam ne sama xeet wi ñu ngi koy jaamu Yàlla, ñi naa mu ne li gën ci li sama xeet di jaamu Yàlla, ñi naa mu ne mooy jàng alquran. Lépp lu waay di def rek, lépp lu waay di def rek, jàpp ne loola da nga ciy jëlee tiyaabo, la ca gën, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mooy jàng alquran. Kon jaam yi, mboolem lu ñuy def ci jëf yu baax, suñu dajalee jëf yu baax yépp, la ci gën mooy jàng alquran, aw kama qaal rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, loolu moo tax boroom xam-xam yi wax ne jàng alquran moo gën tasbiix, maanaam di def subhanallah walhamdulillah ak la muy baax baax, moo gën tahlil, di wax laa ilaha illallah ak la muy baax baax, ak yeneen yu mooy loolu ci xeeti askar yi. La ci gën rek moom mooy jàng alquran, ndax jàng alquran dafa tudd tudd, dafa ëmb tasbihaat yi, ëmb tahlilaat yi, ëmb itam mboolem xeeti askar yi nga xam ne dañ koy def pour jaamu ci Yàlla. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne afdalu zikri qiraatul qur'aan, li gën ci askar yi, ñi naa mu ne mooy jàng alquran. Mbokk yi, lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Kon su ko defee ñu ngi koy dellu yemalewaat fii, gàtt na lool. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, yal na nu Yàlla nangul suñu koor, yal na Yàlla nangu suñu fàttali, yal na Yàlla nangu suñu déglu, yal na Yàlla xër ñi ci bëgg alquran, yal na Yàlla saxal ñi ci bëgg alquran, yal na Yàlla faat nañ ci bëgg alquran ak gëm alquran ak topp alquran.
ما تيسر وفي آياته أتفكر، في كل آن أتذكر.
Kon mbokk yi, lu ci baax si baaxu Yàlla la amee, bëggoon nañ mu gën a baax. Lu ci dëng ci man mi la, ci ñàkk xam-xam ak ñàkk mën a wax, waaye jubluwuñ ko ci woon. Kon ñu ngi wax rabbana laa tu'aaxizna in nasina aw axtana. Allahumma salli wa sallim an nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
جلاء حزني قرآني، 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 ذهاب همي قرآني، قرآني.